Jërë ngeen jëf. Mbas mi ci réew mi, Vox Populi nee nañu ni mu mel Ndakaaru jéggi na dayoo, ne ci 314 cas corona yi am ci réew mi bi Covid 19 bi duggee Sénégal ak léegi, 154 Ndakaaru la ñu nekk. Démb rek am na 12 cas yu fi amaat, juróom-benn yee ca Yëmbal, juróom-benn yeneen yee ci district Dakar Nord, mu di Grand Yoff, Patte d'Oie, Parcelles Assainies ak Cambérène. Ci Ziguinchor it, cas coronavirus yi jóge nañu ci benn dem ba ca ñetti cas. Cas bi fi mujj démb la, mu di ab cas communautaire bu feeñee ca gox bii di Lyndiane, di benn waay bu toll ci 63 at. Les Économies, mbir yaa ngi gën di doy waar. Ndakaaru ak Louga nag ñoo war coronavirus bi te ko wàcc. Ca diwaanu Ziguinchor it, journal bi mi ngi ñuy fàttali ab cas communautaire bu fa am démb ak yeneen 70 doomi aadama yu ñu fa quarantaine. Source A nañu Sénégal romb na léegi 300 cas coronavirus, am nañu démb yeneen 15 cas. Journal bi boole kook di ñu jukkil dëkk yi coronavirus bi yegg ci Sénégal ak ca yamu yeggagul. Wax ñu ne juróomi région ci Sénégal ñu muccagum jamono ji ci jàngoroy coronavirus bi, mu di Kaolack, Kaffrine, Matam, Sédhiou ak Kédougou. L'Observateur moom xëy ñu baaxee natt bu wér ak takk bu yéeme ci coronavirus beeg ni mu tëddee ci réew mi, ba xamal ñu ne Covid 19 bi bàyyiwul sax xale yi, ndax gis nañu fi ay xale yu am 2 at, 3 at ak 5 at yu ko amee. Docteur Aram Top Sène mi jiite action sociale di ñu wax ci biir L'Observateur ne confiné nañu ci réew mi lu ëpp 2000 doomi aadama ak 951. La Tribune nañu ci xëta mu njëkk ñi ñu confiné ci réew mi jege nañu 3000 doomi aadama, lépp rek ngir moytu coronavirus bi gën a law ci réew mi. Soleil national xamal ñu ne quartier yu bari ci Ndakaaru jàngoro ja yegg na fa. Sénégal mi ngi léegi ci 300 cas ak 14. L'Observateur dollil ko ci ne ci Goudiry am na fa 1000 doomi aadama ak 851 yoo xam ne seeni borom ay cas suspect la ñu. Mansour Faye cas suspect la, waxuma ko, journal L'As moo ko bind ci xëtamu njëkk. Ndimbali état bu Sénégal war a dimbale ñenn ci askan wi ci jamonoy coronavirus bi, Mansour Faye ma ko yore la gis ne ni mu koy doxalee am na ñenn ñu mu doyul. Le Quotidien ne ko moo taxit partenaire technique ak financier yu Sénégal yi dese nañoo am lu leen neex ci séddaleem dundu geeg ni muy demee, rawatina bi nga xamee ne tàmbale guñu sax coow tàmbali cee jib, ne ñoom partenaires yi li ñu waxoon mooy 60 milliards ak 9 ñu war a dugal ci njëndum dund gi, nañu ko defub xaalis yónnee ko seeni borom. Partenaires yu ci mel ne AFD ak Banque mondiale, loolee moo gënoon a dal seenum xel. Kuréel gi di Force démocratique du Sénégal, Le Quotidien nee nañu li dal seenum xel moo di ñu dàq ministre Mansour Faye, ndax nee nañu ak parparloo kuk yaamaneex ak nduxum la bëgg a dugal ci yëf yi. La Tribune nañu Mansour Faye mi ngi gêné gorom Macky Sall. Alioune Tine di ñu wax ci xët mu njëkku yéenekaay bi ne profiteurs yi ci réew mi ñoo yées fop coronavirus bi ñuy xeex. Xeex boobee ñuy xeex ak coronavirus bi, Le Témoin wax nañu ne société civile gi ci réew mi ñoo ngi sàkku ci koppare yu ci war a dugal, mu di fonds force Covid 19, ñu ko yore nañu ci góorgóorlu ba xat bañ cee damm, taxawal nu mu gën a gaawe ab comité de pilotage boo xam ne moo koy sayto. Ñaar ci ñi fare ci société civile gi di Valdiodio Ndiaye ak Moundiaye Cissé, journal bi nañu li ñuy jéebaane moo di lu tax ñu dajale xaalis askan wi ba mu yemb, yëkkati ko teg ko ci loxoy ministre Mansour Faye. Sud Quotidien nañu ndimbal li ñuy séddale sax day dafa tàmbalee demee boor te dara xewagul. Ne keroog dégg nañu maire bu Kees Talla Sylla mu di ko wax, ginnaaw bi it dégg nañu maire bu Bignona mu yëglu. Journal bi gis ne am na ay néew ji doole yu ñu tàmbalee ginnaawal xaat te dara xewagul. Ndimbal loolee war a dem ci askan wi ak li ci président Macky Sall sant ay ministre am démb ca conseil des ministres, L'Observateur xëy nañu ko baaxee ci xëtamu njëkk, ba wax ñu it ne génnee nañu lu jege 1 milliard ngir jàppale ko ñi seeni mbokk faatu ci coronavirus bi ak doomi Sénégal yi takk ci frontières yi. Ñu tàkk ba tey ci xët mu njëkk L'Observateur, xooli fa la xew ca Tambacounda. Ubbil journal bi, juróom-ñeenti nit yu bëggoon a jóge Tamba ñëw Ndakaaru, gisuñu lu leen indi. Ci la ñu gisee ab camion frigorifique dugg ca. L'Observateur nañu Yàlla baax, nekkoon ñoom juróom-ñeenti nit yépp ci biir camion ba la ñu naroon a dee, ndax amuñu woon ngelaw lu ñu mën a noyyee.